Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax ndekete.
Delloo ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tubaarkàlla.
Man de dafa am lu ma géntoon.
Waaw, tur bi?
Tur bi maa ngi koy leb.
Tur bi yaa ngi koy leb.
Waaw, dama koy bëgg a leb, waaw.
Waaw, bisimilah.
Waaw, gént gi mooy dama gént benn jour ma tëdd di nelaw. Bi ma tëddee di nelaw, ci njaaxaanaay laa tëddee. Ci kaw asamaan si nag, weer wi. Maa ngi koy gis nii muy leer ci man ba pare ma gis lu mel ne ay malaayika. Di dox. Waaw, malaayika yi nag ci gént gi dañ cee ñuul. Waaw, ma gis ñu génn ñuy dox nii di ko romb, maa ngi tëdd jaaxaanaay, ma gis leen. Waaw, ci loolu tamit maa ngi ci jàng.
Weer wi ci asamaan si nga ko gis wala foo ko gis?
Weer wi ci asamaan si. Waaw, ci asamaan si la. Nga xam ne ci ni mu nekk ci asamaan si, malaayika yi ñoom ñu ngi ci asamaan ci mu ñu ngi ci biir asamaan si ñoom.
Baax na.
Waaw, man ma gis leen noonu. Ci noonu tamit maa ngi jàng alxuraan. Alxuraan ji ma ci jàng nag, kii bi moom dama ko fàtte. Aay bi dama ko fàtte moom, waaye jàppoon naa ko nag ay jamono ci ginnaaw.
Xanaa gént gi dafa yàgg.
Waaw, dafa xaw a yàgg moom.
War naa toll ci 40 fan.
Waaw, toll na ci, waaw.
Waaw, su boobaa de ak soppeeku da cay am gu bari sax. Ma ne su boobaa de ak soppeeku da cay am.
Ak soppeeku, waaw.
Waaye soppeeku ko sarax bi, sarax ba ko bañ ca waroon a def rek lay concerné, waaye du concerné gént. Gént gi moom day exister toujours, mais sarax ba ca waroon a dem. Dañuy wax sadaqatul mutaabaa boobu mooy changé.
Waaw. Waaw.
Baax na.
Baax na, kon maa ngi
Baax na. Sëñ Kassé, kooku loolu mu gént, mu wax ne dafa gént weer wu nekk ci asamaan si. Leer nañ ñi mu koy gis ci boppam. Mu gis ay malaayika yuy dox di ko romb di baagante lu bari. Du dara lu dul doom ju barkeel ju muy am. Doom ju barkeel, su fekkee ne day yëngu ci turu Yàlla, na góorgóorlu ci sellal bu baax. Su fekkee ne du loolu nag, na jéem a wuti turu Yàlla bu ñu ko jox te muy bu baax wu sell mu jàpp ca te góorgóorlu ca. Doom ju baax ju barkeel ju muy am la, yoo xam ne dina ko noppal lool te xolam dina ci sedd lool, te doom juy làq ngërëmandal Yàlla lay doon. Loolu mooy.
Est-ce que kon mbokk yi, sëñ Moulay, kon mbokk yi dañuy may ñu daal di dem service commercial jëli publicité, bu ñu paree rek daal di dellusiwaat si fi nga xam ne nii moom mooy si studio bi.
Publicité sur Walfadjri.
Waa Sénégal, kuy wër xéewal ba dégg li ma lay wax, jàppal xéewal agsi na si Sénégal. Waa Darou Salam xéewal, waa kër Serigne Modou Balla Dior Mbacke, Serigne Djili Mbacke Mara et frère, jaaxle jeex na si Sénégal. Waa Darou Salam xéewal di boutique bi ñëpp nangul ak xarañam, ndax xale ya fa nekk ñoo xam sañse. Nee naa la Darou Salam xéewal fa la sañse fekk baax. Nee naa la Darou Salam xéewal fa la yëre yu baax yépp di joxante dig daje. Ku bëgg yëre yu baax, yëre yoo xam ni foo ko solee rek foo jaar ñu joxoñ la. Yow mbokk mi, déglu ma bu baax ma wax la nga seeti leen. Bu dee Dakar, ñoo ngi nekk rue Madeleine Ngom. Bu dee Touba, ñu ngi nekk centre commercial Mayoro Dieng. Waa Darou Salam xéewal, waa kër Serigne Modou Balla Dior Mbacke, Serigne Djili Mbacke frère, habillé nit rek ñoo ma si doy, ndax xale yaa xam sañse. Am nañ ay jean, moo xam marque boo bëgg. Am nañ ay jean kaki original, am nañ ay chemise t-shirt, am nañ ay body original. Darou Salam xéewal la fa nekk lépp lamiñ mënu ko tudd, doxantul ba àgg fa. Yéen ñi yor école de football, moo xam ay centre de football wala ay équipe bu championnat wala équipe bu nawetaan, waa Darou Salam xéewal fàttewuñ leen. Indil nañ leen ay blouson yu baax, moo xam couleur boo bëgg. Indil nañ leen ay équipement complet. Képp ku sport soxal daal, lépp nga fa. Waa Daaru Salaam xéewal, waa kër Serigne Modou Balla Dior Mbacke, xéewal yi kase la. Bu fekkee da nga nekk Dakar soxla leen, demal rue Madeleine Ngom wala nga woo Mor Dieng si numéro bii 77 208 91 07, wala Baylat Faye si 77 840 15 65, wala nga dem rue Valmy angle Escarfin, wala nga woo leen si numéro yii 77 520 29 29, wala nga woo Ousmane si numéro bii 860 86 84, wala Ousseynou si 78 131 24 70. Bu fekkee da nga nekk Touba, marché Ocass mi ngi nekk centre commercial Diobé Frère si tali bi jëm Diobentaay fi ñuy jaayee sër yi, wala nga woo Jili Lay si numéro bii 77 575 04 22 wala 76 877 23 79. Képp ku bëgg a jokkoo ak waa Daaru Salaam xéewal rek, wooteel si numéro yooyu. Waa Daaru Salaam xéewal daal, waa kër Serigne Modou Balla Dior Mbacke, Serigne Djili Mbacke Mara et frère, yittee askan wi rek moo leen ñor. Am na Dakar, am na Touba. Ndaw xéewal gu saawaan baawaan.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, noonu ngeen ko déggee, mi ngi noonu établissement Daaru Salaam xéewal nekk fi nga xam ni moo di marché Ocass, foofu nga xam ni moo di centre commercial Diop Frère, fi ñuy jaayee sëri rek mooy fi ñu gën a xamee, ñu koy tudde njogaan gi. Foofu boo fi demee rek jubal ko tëli bi jëm Ndiobène incha allah da nga ko gis. Boo demee da nga fa fekk jili nga bëgg en gros wala nga bëgg détail, maanaam boo fa demee rek incha allah lépp dana daal di jàpp ni yëre loo si bëgg rek ma nga fa. Am nay blouson tamit. Ay yéen ñi nga xam ni tubaarkàlla da ngeen di bëgg ay moyens wala ay leneen ak leneen ak leneen, mi ngi foofu nga xam ne moo di centre commercial Diop Frère Daaru Salaam xéwal. Kon xam naa si kanam tuuti dinaa leen jox numéro jili, képp koo xam ne rek bëgg nga si li nga xam ne ni moom mooy si yëre yooyu ngay jënd di jaayaat, nga dem fa. Boo fa demee incha allah sa aajo dana faju. Kon ba tey 78 la 529 50 16. Serigne Moulay ba mel na ni mbokk ngi si ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, ñu ngi lay nuyu. Salaamaaleykum. Kooku dem nañu jël keneen. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax, ñu ngi lay nuyu. Wàññi rajo bi.
Ziar naa la bu baax.
Waaw, wàññi rajo bi tuuti. Alhamdulilah.
Allo.
Bisimilah, wàññi rajo bi, wàññi ko rajo bi.
Waaw, wàññi ko baax.
Waaw, bisimilah, waaw.
Damaa géntoon tawam noor, tawam noor.
Waxal noo tudd ba noppi.
Tafa ngi Touba.
Tafa.
Guèye Touba.
Tafa Guèye.
Waaw.
Waaw.
Damaa géntoon am ceebum ci noor rek. Waaw, leer ma ne moom taw na ci sama kaw ba mu leer ma ni amal nañoo jiyee gerte, waaye taw moom jotagut booba.
Bëri na wala bëriwul? Ma ne ndax taw bi bëri na? Dafa mel ne daw na kay.
Dem na.
Baax na, dafa wax ne dafa gént ci noor bi muy taw. Mu ne ba nit ñi sax tàmbalee di ji gerte. Alal jum ju war a jot la, waaye day ànd ak ay wor. Loolu rek mooy tegtal bi.
Alal ju mu war a jot waaye day ànd ak i wor. Meneen bokk ngi si ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax, yokkal kàddu gi.
Waaw, maa ngi ziar bu baax a baax.
Delloo ziar bu baax.
Suñu Kebe.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, kii ngi tudd Ablaye Mbaye.
Ablaye Mbaye.
Waaw, dëkk Mbacke.
Waaw, sëñ Ablaye, bisimilah.
Waaw, man daal damaa géntoon daal, maanaam daal damaa toog sama néeg. Léegi mu génn daal muy taw. Guddi gi noonu. Léegi muy taw mu mel daal damaa dégg daal buntu escalier bi ci kaw. Muy jaar yëngu, jaar di jaar frappé.
Da ngaa gént bunt bi ci kaw muy def lan?
Muy jaar yëngatu yëngatu. Léegi ma ne xaaral ma jóg tëj ko. Léegi bu jógee dem bi ci kaw. Mu mel ne daal damaa gis daal ñett nit ci kaw. Mais nag xaw ma fu ñu doon nag.
Xamoo leen.
Waaw, xaw ma leen, waaw. Léegi nag foofu rek ma fekk nag daal di fa aw xeer nag. Après daal di yuuxu nag, mais nag yuuxu naa ci nag. Ñett yoon laa yuuxu rek, ñoom ñaar daw nag. Waaw, ma yeewu daal, waaw laa yeewu.
Baax na, taw bi waaye taw bi laalu la moom.
Mais taw bi moom laalu.
Baax na, incha allah. Sëñ Kassé, kooku géntam googu mu wax ne dafa gént ñett mu doon taw. Mu gént ne buntu bi ne ci kaw, ci kaas bi nekk ci kaw noonu. Da doon yëngu, mu génn di ko xool fekk ay ñett nit ñu taxaw foofu. Ñett ñooñu ay rab la, ay rab la. Rab la yu ko topp yoo xam ne seen yitte mooy yàqal ko. Xam nga am na rab yoo xam ne am na njariñ, am na yoo xam ne dañuy boole jariñ ak yàq. Waaye yooyu mu gis moom yàq dong mooy seen yitte. Na gën a góorgóorlu ci muslaay te fonk sarax itam nag. Fonk sarax, nit borom àndandoo la nag moom tamit. Borom àndandoo la boo xam ne nay gën a mën a dolli ak muñam, surtout di maslaa ak jigéen ñi. Nit lay ko kooku day faral di dikkalee, day faral di baax na, jarul ñuy wax ñuy dugg foofu, nañu bàyyi noonu rek.
Waaw, incha allah. Kon mbokk mi, kon yaa ko dégg, mën ngaa jël numéro am, soo paree nga mën koo woo si numéro am, moo daal di lay mën a jox tegtal. Ndax dégg nga ni mu koy waxee, nee na du yëpp lañ mën a joxe si li nga xam ni moo di rajo bi. Am na ñaare ñaare yoo xam ni mënuñu koo wax si rajo bi, ndax rajo ñëpp a koy déglu. Waaye boo jokkoo ak moom si 77 918 02 42, 77 918 02 42, boo jokkoo ak moom foofu, bu émission bi jeexee incha allah dana la jox tegtal tamit, gën laa leeral gént bi. Ndax dama la ko fàttee woon wax, ñaare kilifa yi dañ may woo di ma ko wax ni ma numéro buñ ko mënoon di am, ndax xam nga woote si rajo bi day xaw a kii ak ñoom ak tur wi ak yooyu. Tamit tur wi li tax ñu koy soxla, moom li tax mu koy soxla, nee na da leen di jox li nga xam ni mooy tegtal yi nga xam ni moom la li nga xam ni gént gi daal di aajowoo. 78 la 529 56 78 529 56. Mbokk mi, salaamaaleykum. Wàññi rajo bi, wàññi rajo bi tuuti. Ku baax, wàññi rajo bi.
Aywa.
Mbokk mi, salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Dañ toll ni ligne bi xaw a xat lool ba gis nga gars yi dañuy buuxante. 78 la 529 56, 78 529 56. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, nuyu nañ la.
Ñu siyaare bu baax.
Tur bi ak fooy wootee?
Waaw, Ibra nañu Ibra.
Ibra nan?
Ibra Xuma.
Ibra Xuma.
Waaw.
Waa, bisimilah Ibra, daa mel ni ñëwoon nga fi wala?
Waaw.
Waa, ñëwoon nga fi, waaw.
Waaw, dama amoon ñaari gént démb. Waaw, benn bi mooy dama gëndoon di wàcc.
Di wàccu.
Waaw, mais affaire yi may wàcc moom xaw ma ne yan na, mais affaire yu rëy la, yu rëy daal. Waaw, ma koy wàcc mais sonn naa ci lool. Waaw, lu mel ni saari bant daal.
Ah, ni saari bant la meloon.
Waaw, lu rëy daal, affaire yu rëy daal.
Baax na.
Waaw, beneen gént bi damaa gént ak mu mel ni may sànni dara.
Ku la koy sànni lu mu doon, nit la wala dara, lan la?
Dof.
Ab dof mu lay sànni lan?
Ay lu mel ay xeer ak yooyu. Dof bi nag moom xam naa ko sax su damay romb.
Baax na, incha allah.
Waaw.
Baax na. Mu ne dafa géntoon di wàccu lu mel ni ay bant ak yu mel noonu. Waaw, gént yooyu, gént googu mu gént di wàccu, loolu jàngoro la ju ne ci moom juy génn ba set. Day génn ba set, bu ko fajee ak bu ko fajul yëpp dina wér. Loolu mooy tegtalu géntam googu. Géntu ñaareel gi mu wax ne dafa gént ab dof di ko sànni ay xeer. Du tekkiwul dof boobu mu xam. Waaye rabu jàmbur la. Rabu nit la koo xam ne dafay tooñ nit kooku ba noppi rabu nit ki bëgg a fayu. Loolu la nay wattandiku gàllankoor nit ñi.
Acca kon 78 la 529 56. Mbokk mi, salaamaaleykum. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Waaw, tur bi ak fooy woote?
Waaw, tur bi dama koy leb.
Waaw, bisimilah.
Waaw. Dama am kii benn gént moom ma amoon.
Waaw, bisimilah, bisimilah.
Waaw, damaa gën a daal kii nii sama sëriñ Safal Mboor. Waaw, mu gane si woon ma ci ay jamono yële ne ñëw suñu kër daal. Waaw, après ba mu ñëwee noonu nag, après si la doon après si ba ma ñaan ba ñu ñaan ñun ñëpp man ak suñu waa famille ba pare. Après si laa ak yére mu dugg si néeg bi, si laa jëlee garam boobu yóbbu sama néeg. Après mu toog ci
Nga ne bi mu leen nuyoo ba ngeen ziyaare ba pare.
Ah, si la ñuy ñaanalee. Waaw, après si laa jël.
Da ngay def ndànk, waxal ndànk tuuti rek ndax mu gën a leer.
Waaw, après si laa jëlee garam boobu yóbbu ko sama néeg. Après ci kanam tuuti nag ci la ma ko laajee, après mu tàggoo noonu jël sama yaay jox sama yaay benn garab, mais dana garab yi daal dana xaw ma benn lu ngay boole daal ci tissu lay nekk ci yére. Waaw, nee ci la ngay boole daal, mais lu koy boole noonu daal moom laa defee xam ba léegi daal.
Baax na, jërëjëf.
Ah, après nag ci la doon ci benn kii bi nag bi mu kii noonu après da doon daal jooy ay jooy métti daal.
Kan moo doon jooy?
Kii sama sëriñ.
Waaw, waaye loolu de baax na, waaye laaj na loo xam ne bu ñu xamoon sa tur mu du baaxoon, waaye baax na, baax na, jërëjëf.
Waaw. Mais beneen gént bi.
Baax na.
Mais beneen gént daal sama koo xam daal sama kii sama am na jàmm ji ñoo bokk koñ daal. Sama gént daal mu ngi xooloo kii soxnaam koo xam daal ku ma xam la.
Baax na.
Waaw.
Li mu njëkk gént noonu muy sëriñ boobu.
Oui, sama sëriñ Safal Mboor.
Bisimilah, waaw.
Baax na, li mu njëkk a gént noonu muy sëriñ boobu. Loolu lu am solo la. Lu am solo la, waaye du ma ci mën a sori ginnaaw xaw ma turam, te it du ma mën a wax, du ma ko mën a wax yan wan yoon lay mën a jaaree ci loolu. Xam naa liy gën mooy bu fekkee ne jël na numéro bu ñu jokkoo ci lu dul rajo bi, ma mën koo teg ci yoon woowu. Ginnaaw xëy na comme ni nga waxee day am ay xeetu kilifa yooyu seen rajo mënut a seen numéro seen tur mënut a jàll ci rajo bi. Jooy yooyu nga xam ne sa yaay da ko doon jooy nag, xéewal la goo xam ne dina ko jot, waaye ay ñaan la yooyu kilifa gi daf ko koy ñaanal, mooy kilifa gi koy ziyaare si noonu. Waaye xam nga am na loo xam ne buñ ko waxee gént ci rajo da dul leer. Boo waxee nag ci lu leerut, loo cay wax lu nekk da ngay làmbatu rek. Géntam googu moom sori ci du yomb, ndax ni mu ko waxee daal wax dëgg yàlla am na luy des tuuti.
Géntu ñaareel gi mu ne dafa gént benn xaritam boo xam ne dafa doon xuloo ak soxnaam. Waaw, loolu moom leer na naññ, waaye na xam ne xaritam boobu moo ko soxnaam benn la ñuy doon, juboo dong la doon tegtale ci loolu. Ak déggoo la, noflaay buy am seen diggante la, bunti wërsëg yu ubbeeku seen biir moo am, waaye du leneen.
Acca kon mbokk mi, kon dégg nga ko, am na gént yoo xam ni bu ngeen fi duggee da ngeen koy leeral, te tamit tur wi dégg ngeen ko sànq ni ma leen ko waxee, ma bamtuwaat ko. Bu ngeen duggee lépp tur wi bu ngeen ko lebee moom dadut mun a xuur si gént gi dëgg dëgg, ndax tegtal yi mu laaj du leen ko mën a jox. Kon ngeen koy jàppale di ko jox tur wi. Képp koo xam ne tamit mënoo koo jox sa tur, da ngay jël numéro bii ma lay jox, bu noppee nga woo ko si téléphone am, mun koo jox sa tur, mu daal di lay jox tegtal ya gën si li nga xam ne mooy sa gént. Muy 77 918 42 02.
02 42.
Waaw, 02 42, muy 77 918 02 42. Boo si woowee rek mooy numéro Serigne Moulay Sow, mu mun laa jox tegtal yi nga xam ne nii moo gën si sa gént. Salaamaaleykum. Yokkal kàddu gi tuuti ku baax.
Waaleykum salaam.
Alhamdulilah, tur bi ak fooy wootee?
Modou Ngom.
Modou Ngom.
Waaw, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax, Modou.
Dama amoon benn gént boo xam ne dama faral di gis maanaam kilifa diine yu mag yooyu. Waaw, am na benn jour sax benn kii kilifa diine bu mag ci waawoon ma ñaanal ni. Encore dama faral di gis weer bi, jant bi, yenn saa yi ma gis weer bi ne weer bi génn na. Waaw, mu leer nañ. Encore dama yomb daal suma béyee nii ba nawet gi nii dama yomb di diggante sama ngooñ mi di lakk wala sama néeg bi di lakk. Man xaw ma loolu lan la.
Baax na, baax na, incha Allah.
Waaw, baax.
Baax na. Gént gi mu njëkk a gént, mu ne day faral di gént di gis kilifa yi ñi di ko ñaanal. Waaw, loolu lu am solo la ak yokkute la ci moom ak ubbeeku. Waaye moom tamit na faral di leen ñaanal bu baax a baax, nay faral di def ay ixlaas di leen ko yónnee, di leen yónnee yool ba. Géntu ñaareel bi mu ne jant gi muy gént di ko faral di gis ak weer yi muy leen nañ, loolu niñ ko firee woon tànk moo ci amee. Bu ci nekk ci ñoom ñaar, bu fekkoon ne leer gi jotoon na ma leeral fan la agsi ci moom, ndax leer gu wàcc ba ci sa kaw ak gu wàccal ba ci sa kaw bokkul. Waaye lu mu ci mën a doon, ala kulli xaal moom doom ju baax lay tegtalee ju ay mbiram di jëm kaw. Ñetteelu gént bi mu wax ne dafay faral di gént ci jamonoy nawet wala jamono yi ñu toll nii ngooñam moomu di lakk. Histoire la bu nekk ci biir këram. Histoire bu bari buy faral am ci biir këram, ci diggante ay nitam, moom ak soxnaam, wala ci biir kër gi lay faral di xewee rek. Loolu la.
Acca kon mi ngi noonu, kon leer na ba tey. 78 529 56. Mbokk mi, salaamaaleykum. Tur wi ak fooy woote?
Man Isaka. Isaka, maa ngi lay woo Kiringaan.
Isaka.
Waaw.
Waaw, bisimilah sëñ Issa.
Waaw, man dama gént ñaari gént. Maa ngi am benn mag bu wàññeeku. Gént na ñaari yoon maa ngi nuyante. Mu nuyante moom ba yàggam nekk ci kaw garab muy gor. Beneen bi damay gént maa ngi ci kaw garab wala ci kaw leneen rek, wante damay gént maa ngi kowee. Waaw. Li ma gën a jaakar nag ñaari gént yooyu, suma gént suma mag boobu wàññeeku, maa ngi nuyanteeg moom ñaari yoon. Waaw, loolu laa doon laaj.
Baax na, jërëjëf.
Waaw.
Sëñ Kese, mbokk moomu muy faral di gént dafa soxla woon ndimbal ci moom. Loolu moo tax muy faral di jokk moom ci loxo ak loxo. Ndimbal bi mu soxla ci moom nag du ndimbalul lu dul mu saraxeel ko te di ko ñaanal. Loolu moo gën ci moom, na koy saraxeel te di ko faral di defal ay ñaan trop trop. Géntu ñaareel gi mu faral di wax ne dafay gént moom ay mbir mu ngi nekk foo xam ne dafa kawe trop trop trop. Sëñ Issa mi borom àndandoo la.
Waaw.
Nitu wërsëg la. Waaye nit la koo xam ne dara du taxaw ci moom, lu jaar ci moom jàll. Lu jaar ci ay mbiram loxoom, lu fa jaar du taxaw, lu fa jaar rek day jàll. Loolu nag baax na, jarul jéem a dindi, ndax nitu wërsëg mooy mel noonu. Nitu wërsëg mooy faral di moom bis boo déemee dégg ku ne boo ma joxee nanga ma teel la ko ba nga jox ko bu ëllëgee bu keroogee ngay noppee jot la nga daan jot yow tamit. Waaw, loolu moom na ko nit ñi xam bu baax a baax. Képp koo xam ne da nga toog ñu naan la sa loxo dafa bënn, fu mu jaar jàll, lu fa jaar jàll, bul jéem a taxaw ci lu ko dindi benn jamono. Saa yoo ko déeyee ba nga xam ne li ñëw day taxawar ci sa loxo, na nga xam ne la daan ñëw it dootul ñëw nam daan ñëwee.
Nitu wërsëg moom la ay mbiram di dem di mel noonu. Waaye ay mbiram dana jëm kaw. Sëñ Issa moom mooy tegtalu kii. Bu ko defee sarax bi ma koy digtal, na fexee togg juróom-ñaari ndab yi laaxu soow mu saraxe ko, te mu def ko ci bisub alxames wala bisub altine. Waaye benn rek ci boobu la koy def, te mu faral weer wu nekk mu def ko. Waaw, na ko faral di defee noonu. Baax na.
Weer wu jot bun na koo def benn yoon wala ñaari yoon?
Benn yoon, benn yoon ci weer wu nekk baax na.
Leer na kon, leer na. Ba tey 78 la 529 56, 78 529 56. Mbokk mi, salaamaaleykum. Salaamaaleykum mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziar sëñ bi.
Delloo ziar bu baax.
Waaw, man de dama doon laaj mbokk ma, maa ngi tudd Fallou.
Fallou.
Waaw.
Fallou nan?
Fallou Thiam.
Fallou Thiam.
Waaw.
Bisimilah sëñ Fallou.
Waaw, man damaa géntoon nekk ci mbooloo mu bari. Waaye man li ma ci jaaxal mooy man ci sama bopp sama kawar daf ci sëq lool. Waaw, man nag loolu jaaxal na ci laa yeewoo nag. Waaw, loolu daal doon laaj.
Baax na, jërëjëf. Ak fan wu gudd lay tegtale wu ànd ak barke ci moom. Fan wu gudd wu ànd ak barke, waaye mbooloo mi daf koo soññ ci muy góorgóorlu ci ak njub, na gën a yokk ak njubam tey faral di ñaanal boppam di ko jiital.
Kon jërëjëf sëñ Fallou Thiam, noonu nga ko déggee noonu la amee. 78 la 529 56. Salaamaaleykum. Sant Yàlla bu baax, yokkal kàddu gi.
Alhamdulilah, maa ngi woote Daaru Tanzil, Isa Daaru Tanzil.
Daaru Tamzil, noo tudd?
Isa.
Isa nan? Isa Seck.
Waaw.
Waaw, bisimilah sëñ Isa Seck.
Ma ne. Dama amoon ay gént yu ma bëggoon a laaj pour ñu leeral ma ma ne.
Waaw.
Dama géntoon ma ànd ak sama mag. Nekk benn toolu dugub ci jàmbur.
Nekk ci lan?
Nekk benn toolu suna.
Toolu?
Suuna dugub.
Toolu dugub, toolu suna.
Baax na, ay cëf.
Ñu dagg ci ku nekk ñaari takk, ñu denc ko ba borom fekk borom tool mu ci kaw di ñu séen.
Dugub ñor la ba noppi.
Waaw, dugub ji ñor, waaw.
Baax na, incha allah.
Waaw, beneen bi mooy. Dama géntoon ci tàkk.
Da nga géntoon?
Tàkk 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 sama kaw ba fay ba fayal boppam.
Safara su tàkk sa kaw ba fayal boppam.
Waaw, ma jóg dem, ma jóg waaye dara jotul ma.
Baax na.
Beneen bi mooy. Allo.
Bismillah, waaw.
Dama géntoon maag sama ñaari mag yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Ñu war ay fas ci rafet sax di course, waaye man maa leen jiitu woon nag.
Fas wi nga war yow nu mu mel?
Fas wi ñuul. Mais man maa leen jiitu, waaw. Beneen bi am na beneen bu des. Allo.
Waaw.
Ma ne. Ñeenteel bi mooy. Dama gént nekk kii bu kawe, benn saaru foo bu kawe kawe. Ay xaj yu ndaw nekk di ma jéemal ci ma di leen wéq.
Waaw, baax.
Ma di leen wéq, mais mujj gi ñoom ñëpp dañoo mujj sonn, ñoom ñëpp tëdd, mu nekk ci kaw man.
Waaw, baax na, incha allah.
Jërëjëf, may ma tuuti ma déglu ko ci téléphone bi, dégg nga.
Waaw, dafa faral di wax ne dafa gént, xam nga loolu duñ koy mën di def ci jamono ju ne, may ma tuuti, may ma tuuti, te am ñeneen ñu ne ci yoon war a dugg.
Fi mu toll nii kay téléphone bi gaa yi ngi si
Mu ngoog, loolu moom desu koy man moom, da ngay bëgg rek di déglu ci leneen wala lu la ci rawit nga xam ne loolu la Yàlla def. Ndax question de temps la, te am na ñoo xam ne ñi ngi sànq seen xaalis di njëkkante ci ligne bi ngir dugg, te ni nga amee soxla lañ koy amee. Waaw, dañuy faral di dafa li mu njëkk a wax mooy gént gi nga xam ne defe naa sawara bi doon tàkk ci kawam la mooy ñetteel bi de xanaa.
Safara bi doon tàkk ci kawam.
Waaw, xam nga lii mooy inconvénient des fois gént yu bëri yi boo ko tegalee rek faaw am guñ ci rëcc moom. Safara bi doon tàkk ci kawam histoire la boo xam ne ci kawam lay dal, dafay am ku muy jàppanteel, te bu watul mën naa metti ci moom loolu nag, waaye jàmm rek cay mujj. Point yi mu wax ne daf ci fas yi mu àndoon ak nit ñi yéeg ci kaw fas wi baaxut. Façon fas woowu mu war moom baaxul ci moom. Na muslu ci saytaane te dolli ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Finde bi moo del siwaat ci gént googu mu gént nekk ci kaw bi lu mel ne pont, ay xaj di ñëw di ko jéem a mat, mu di leen weq. Du dara, xaj yooyu saytaane la encore. Su watuwul saytaane dina ko jàpp te dina ko sonal lool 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 lool. Na góorgóorlu ci muslaay bu mel noonu. Gént gu njëkk gi nag laa fàtte lool.
Dugubu suuna dafa ànd ak magam dugub.
Waaw kay, mu ngo, jërëjëfati. Loolu soxla bu ko bu aajo ju ko ñoroon la, ju ko ñoroon lool te Yàlla di ko faj. Loolu la. Daf ko jege lool sax. Bu fekkee ne gént gi yàggul, bu fekkee ne biig la ko gént, na xam ne du toog juróom-ñaari fan te Yàlla fajul ko aajo bu ko ñoroon sax. Waaw.
Est-ce que 78 la 529 56. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Man de sëñ bi damaa géntoon di fóot di fóot.
Sa tur naka la?
Cheikh Aliou Seck.
Cheikh Aliou Seck, waaw.
Waaw, damaa géntoon daal di fóot.
Da ngaa gént di fóot.
Waaw,
Ñoom fóot, waaw, mais fóot benn ngir la benn xale daal moo fi ñëw woo ma ne sama maam nee na nga ñëw fóotal ko.
Waaw, baax na.
Waaw, mais ni mu sëggee di fóot nag, am benn jigéen romb ma di ma tooñ naan yow man nga fóot, ma naan ko man de daara ji moom jàngee man kenn maa la fóotal sama bopp.
Ki la doon tooñ xam nga ko?
Waaw, kooku xam naa ko, waaw.
Ndax baax na, baax na, jërëjëf. Sëñ Kassé mu ne dafa géntoon di fóot te ki mu doon fóotal maamam la. Du dara lu dul taxawu gum ko war a taxawu, ñaanal yi mu ko war a ñaanal, donte mi ngi dund it na koy faral di ko ñaanal. Soxna soosu ko romb di ko tooñ nag, àndandoo la bu ko topp, boo xam ne yàgg na ak moom, toppewu ko ci ay maamam it nag, du àndandoo boo xam ne dafa bokk ci famille am wala dara, daf ko topp rek ci noonu. Moo koy faral di defloo yaakaar juy tas ju baree bari, di ko faral di gént loolu bari ba nga xam ne fu mu nelawee rek gént, di ko faral di jaxasee ak ay nit ñu ko amal njariñ, muy faral di jàppante ñoom ci lu ñàkk fayda sax, ak yeneen ak yeneen yu baree bari.
78 la kon 529 56 78 529 56. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Waaleykum salaam, na nga def sëñ bi?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, yaa ngi ci jàmm?
Sant rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, man de dama amoon ku ma loo bëgg ku ma ko kiyal. Ku ma gént ku ma ko firil.
Aca bisimilah. Bisimilah.
Waaw, man dama gént di dox ci ay àll quoi.
Sa tur naka la?
Ah.
Tur bi, tur bi.
Sa tur naka la, tur bi?
Tur bi Bara lañ ko wax, Bara.
Bada nan noo sant?
Diop.
Bada Diop.
Waaw.
Bismillah.
Waaw, jërëjëf, bisimilah.
Waaw, léegi. Allo.
Yow rek la ñuy déglu.
Waaw, léegi après may dox ci àll bi moom ma xoolal àll bi naat daal, may dox ci ay àll boobu xam moom dafa am dafa naat daal. Ñax bu tooy quoi. Waaw, léegi après kii bi nu mu tuddati, fekk dama bàyyi am xar ci kër gi.
Am na, est-ce que am na ay garab yu war a meññ wala meññul?
Am na ay garab yu war a meññ ñooy meññ.
Ci àll bi nga doon dox.
Non, déedéet, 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 am ko nag, ñax mi noonu la, ñax mi noonu dong.
Ba baax na, bismillah, ay wàcc.
Waaw, léegi après may kii quoi, xam nga ñax bi ñuy wax calaw li, ñax mi law.
Xam naa ko, waaw, baax na, waaw.
Waaw, léegi ma koy dagg pour yóbbu ko xar bi. Am benn xar bu ma bàyyi ci kër gi noonu. Waaw, ma koy dagg léegi après tamit àll bi noonu dama ci gis benn néeg boo xam ne néegu genre néeg ñax la quoi, ñu teg ci biir benn fauteuil.
Baax na, waaw.
Waaw, loolu daal mooy gént waaw.
Baax baax na, jërëjëf.
D'accord.
Ok, sëñ Kassé, sëñ Bada moomu dafa am maamam joo xam ne daf daan yëngu ci ñaan wala waajuram di ci yëngu. Te it ki doon yëngu ci loolu mbiru boroomi rab la koo xam ne dafa yor, soit mu yor sax ay soxnay jinne, moom kilifa googu doon yëngu ci mbirum ñaan ak yu faj ak yu mel noonu. Loolu nag mooy tegtalu néegu ñax boobu mu fekk ci àll bi, fauteuil boobu mu fekk, maanaam dafa am lu mu war a donn ci maamam jooju. Waaye nag dafay faral di saraxee, di tuur deret, na koy faral di fonk. Waaye li ci gën, waaw, li ci gën mooy xeetum xar. Waaye bu dee xar nag, at ba at la koy rey benn yoon. Bu koy def it mu weex tàll lay doon. Waaye lu dul loolu mën nay faral di jël ginaar gu weex di ko, mën na koo yéene rek rey ko, yéene ko waa këram, yéene ci sarax rek joxe ko waa këram ñu togg ko jëfandikoo ko. Waaye nay faral di tuur deret te xam ne dina am lu mu doon ci loolu incha allah.
78 la 529 56 78 529 56. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaw,
Yokkal kàddu gi tuuti.
salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar.
Delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tubaarkàlla.
Man daal dafa am lu ma géntoon.
Bisimilah. Tur wi?
Tur wi naka la?
Waaw, ci sama biir néeg.
Sa tur naka la, sa tur?
Khady Diagne.
Xadi Jaañ.
Waaw, bi ma génnee ci biti. May bëgg a dem.
Daa am loo gis baa mu waatal ma ma dégg.
Waaw, dama am lu ma gént. Ma génnee ci biti ci sama néeg. Ma dem sama kii am ku ma ne ay bul dem, ma ne ko lan, mu ne ma xoolal ci kaw. Ma xool ci kaw gis Xaadimu Rasuul.
Soxna si, soxna si,
Waaw.
soxna si.
Ah,
Waaw, ngir ma mën a jublu sa gént, dama bëgg nga baa mu waatal ma ko ci commencement bi bu baax te mu leer.
ma ne
Waaw.
damaa gént ba tëdd ci sama néeg ba ci yàgg ma génn ci biti. May dem am ku ma ne ay bul dem, gestu ci kaw. Ma ne ko seen kan la, mu ne ma Xaadimu Rasuul, Sëriñ Tuubaa ak baayam.
Ndeysaan.
Ñaanal bala ngaa dem.
Ma daal di ñaan, bi ma ñaanee gis leen fu leer a leer a leer.
Mbedd mu leer.
Fii ma la koy waxee, waaw, ma gis mu nekk fu leer a leer. Fii ma la koy waxee nii. Daanaka sama bët yi mën nga gis.
Sa bët yi mënta.
Bu ko defee sama bët yi mën nga gis. Mu defee noonu. Ma daal di def yaramu neen, samp dina ñaan jërëjëf Serigne Touba. Ak Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, waaw.
Yaramu neen. Solo dara dara dara.
Ah.
Solo dara dara.
Solo ma dara dara, man kay may sant Yàlla rek addee Serigne Touba.
Dama ne.
Serigne Touba mooy Serigne Touba ngi nii.
Waaw, dama ne.
Waaw.
Sol nga dara waaye solo mbubb wala solo dara dara.
Daanaka dafa mel ni benn kër rek laa war doo def yaramu neen.
Waaw kay, loolu laa bëggoon a xam, loolu laa bëggoon a xam, baax na.
Waaw, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf. Sëñ Kassé, dafa am ci famille bu muy bokk, mooy ci kër gi mu nekk. Tuut tànk la koo xam ne Yàlla daf koy yëkkati. Te ëllëg muy doon kilifa gu ñëpp di teg bëtam. Soññi la boo xam ne daf koy wax ne ko nay sonn ci xale boobu. Bu dul doomam it, du sëtam, du daraam. Na cay sonn di ko toppatoo. Te di ko taxaw bu baax a baax. Xale kilifa la boo xam ne buñ ko sàgganee rek du baax. Nañ ko toppatoo bu wér a wér.
Kon soxna si Diagne, kon yaa ko dégg noonu. Xam naa kon dañuy jël benn auditeur, ñaari auditeur. Tey nag bëgg naa nga jox gaa yi tegtal de, ndax gént yi bari na de. Gaa yi moom dañuy gént rek, tegtalu guddi gi moom tey faaw nga joxe ko. 78 le 529 56. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax a baax.
Naka yitte yi?
Sant, tur bi ak fooy wootee?
Saliou Gueye.
Saliou Gueye.
Waaw.
Waaw, bisimilah sëñ Saliou.
Ah, daa am benn gént bu ma géntoon.
Bisimilah.
Waaw, benn bi damaa gént toog ak Sëñ Muntaxa. Muy jàpp maa ñeenti taalibe. Ñun ñëpp ñu toog suuf nii, moom mu toog ci benn kii di jàpp. Bi ci des tamit damaa gént maam nekk ci géej ci kaw xeer wi nii. Ay nag yu bëri di xuus ci biir ndox mi nii di ma romb.
Ay nag.
Waaw, ay nag. Waaw, ci xeer laa taxaw nii, géej mooy xeer yi nekk noonu. Ci xeer kaw xeer laa toog. Nag yi.
Waaye laaloo ndox mi benn yoon.
Déedéet, ndox mi yenn saa yi mu naaw nii dal tis nii sama kaw rek.
Waaw, baax na.
Waaw, loolu laa gént.
Sëñ Kassé, gént gu njëkk gi dañ koy soññ ci jaamu Yàlla rek. Looloo tax ñu niñ ko wanee sëñ Muntaxa, xam nga gént kilifa baax na lool, waaye nga gént ko mu lay ñaanal, nga gént ko muy waxtaane yow, nga gént ko muy jublu ci mbirum jaamu Yàlla, dafa bokkul tegtal. Tegtal bi ci gën a simple mooy nga gént ko muy jublu ci mbirum jaamu Yàlla. Loolu su boobaa moom daf lay soññ dong la, du leneen. Kantaan ak géntu ñaareel gi nga xam ne dafa toog ci xeer wi ci biir géej gi. Ay nag di xuus di ko romb, géej gi di faral di tiis di ko dal. Dafa doon nitu wërsëg waaye dafa am gàllankoor boo xam ne du jariñoo wërsëgam. Waaye it saytaane dana ko sonal lool ci diiru dundam. Day faju, bu dañee mu ëllëgee mu jàppaat ko mu fajuwaat rek, na topp ci loolu nag. Bu yokkatee nag musiba dal ko ci.
Xaar ñu jël mbokk mi kon daal di tëj téléphone bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, ñi ngi lay nuyu.
Kese, ñu ngi lay bëggee.
Tur wi ak fooy woote?
Maa ngi woowee
Yaa ngi woote?
Ok.
Mbàkke.
Waaw.
Waaw, bisimilah, tur bi.
Waaw, ma ne. Man de damaa géntoon Sëñ Fallu.
Tur bi, tur bi.
Man Sidi Baba laa tudd.
Sidi Baba.
Waaw.
Waaw, bisimilah.
Léegi ma gént ne ku nekk boori jàmm gën Mbàkke.
Li muy wax leerul ci man ne bu ma nee baamuwaat.
Ci wetu Elton.
Bisimilah Sidi. Sidi.
Defal ko benn tànt, allo.
Allo Sidi. Allo Sidi Baba. Allo. Allo, mu mel ni Sidi Baba daal dinay dem wax ci tamit liiru. Xam naa ne tamit kon sëñ Moulay rek moom fi la ñuy jaaree sax daal di tàggatoo, ndax 55 jot na, 11h55, te dañoo war a dem Dakar. Xam naa kon mbokk yi kon fii lañ leen di joxe dig daje ba xam naa incha allah dimanche bi di ñëwaat rek incha allah. Kon sëñ Moulay, ñu bàyyi la nga tàggatoo te nga jox gaa yi tegtalu guddi gi. Gént yi bari na de.
Waaw, damaa xamul tegtal bu jëm ci lan nga wax nag laa xamul.
Ah, pour ay léemaay rek gaa yi bu ñuy tëdd.
Waaw, léemaay, waaw, xam nga léem moom teewut a gént. Ndax gént moom dafa nekkul hasard. Defe naa keroog ku déglu introduction émission bi passé woon, di nga xam ne gént moom dadul ay caaxaan. Am na lu muy tegtale, soit nga xam ko, soit xamuloo ko. Xam nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam gént na gént goo xam ne teg na ci nit ñëpp ci lañ tegoon bët. Yonente Yàlla Yuusufa te géntoon na ko ak yeneen nit ñu baax ñu baree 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 bari.
Gént moom léemu teewu la koo def, waaye léemu dina la tax a mucc ci lu bon.
Waaw kay.
Yenn xeetu gént yoo xam ne rab moo la koy sonalee.
Est-ce que waaw.
Moom dana ci tax a mucc. Su ko defee kon léemaay bi ñu ciy joxe du dara lu dul la ci Sëñ Tuubaa joxe te dara gën a ko caa wér, waaye dinaa joxe beneen boo xam ne xëy na xeetu nit ñi nga xam ne dañu yor ay rab. Boobu mooy doon seen mbir. Bu dee ñi nga xam ne yoruñ ay rab ak dara moom dara gënul wér ci seen léemaay bismillahi rahmaani rahim 21 yoon. Bismillahi rahmaani rahim 21 yoon. Dara gënu koo wér ci léemaay. Du yem ci aar la, xam nga ak ni ko Sëñ Tuubaa waxee, nga xam ne di nga mucc ci sàcc, di nga mucc ci deegu ñaaw gu betteel ci guddi gi, di nga mucc ci pexe yi noonu yu mel noonu yu bëree bëri yoo xam ne ni bismillahi rahmaani rahim dala te kuy sax ci di ko léemoo guddi goo ko léemee sa alal kenn du ko laal ci guddi googu. Ñi nga xam ne nag dañoo yor xeetu rab moom boo léemoo basmala boobu yi du tee mu ñëwal la moom. Su ko defee kon léemaay bi gën a wér seen bos mooy bu ñu toogee ci seen diggalal ba nga xam ne pare nañ ngir tëdd, nga xam ne fi mu ne jugaatuñu def dara, xëy na bu ñu jugaatee dem ci tuur ndox wala yu mel noonu moo leen tax a jóg. Boo toogee si diggalal ba nga xam ne yaa ngi fas yéene tëdd, nga toog nga jàng fatiha bu sell, def ci lixlaas mooy qul huwallahu ahad, teg ci qul a'udhu bi rabbil falaq, teg ci qul a'udhu bi rabbin naas. Boo noppee nga tafli ko ci sa ñaari loxo, teg ko ci sa cati baaraami tànk, raay ko mu ñëw ci sa yaram, ñëw ba ci sa catu bopp nga tëddaale ak moom. Guddi goo ko defee di nga mucc ci rab boobu, doo ko gént, du la jeexe jaaxaloo ci dara. Ñu di la sant sëñ Kassé, di la gërëm ci coono yi nga daj ci émission bi ak ñi nga ciy sonne nii it di ko di ñu ci gunge. Di wax mbokk yëpp ne man maa sàkku it nga di ma ci gunge. Man maa ko sàkku waaye du yow yaa ko sàkku. Wax li nga ma waxoon mooy naa wut ko ma ciy gunge wala man dong ma ñëw di ko defal sama bopp, man la dama bëgg nga di ma ci gunge yow en personne ba ci kanam. Di sant sama waajur yi, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax a baax, mooy soxna Aminata Ndiaye, sëriñ Amadou Sow, di sa nuyu sama maam di ko sant bu baax, sëriñ Aliou Sow, sëriñ Aliou Ndiaye. Di ñaanal Cheikh Ibrahima Sow ak sëriñ Mountakha ñu yàgg fi te wér lool, Xaadi Sow, sëriñ Mokhtar Sow, sëriñ Amadou Sow, sëriñ Souley Sow ak waa Darou Sow yëpp. Di nuyu soxna Fat Ndiaye, ñu gën koo xam ci mère Ndiaye. Ñu mbokk yi ñu baal ma. Di nuyu mbooleem mbokki rajo bi ak ku doon diglu rajo bi ak ku ko diglu, di sant ak gërëm ñi nga xam ne bëggoon nañoo dugg te dugguñ. In uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.